Xat ak fobar du ma ko wax. Loolu laa bëgg. Kan moo ko wax? Maa way loolu man. Kan moo wax loolu? Góor da ngay kuul. Saf-saf ak xorom. Wexat ak fobar. Am fullaak personnalité. Am fullaak personnalité. Xam ngeen ku may woo? Maysa Caam lay woo. Woo naa gor, woo jàmbaar, woo bete bete, woo ku ndeyam gërëm ak fameem ak waa koñ ba. Ibu Ndim dukku dukku jeeg cabax cabax gi gas gi nar ngaa ximbaam ñàkk a wax ñàkk a jëf looloo waral ku sareeri bay doy doo tara xaaraani ba ndi la ba mbax te ki wékku njoowaan danga yaakaaru ki garmi la mbaare ki garmi nga. Ibu Ndim jëfi garmi rek nga fi jëfe, yow garmi nga. Ibu Mbay, ba xam nga ne garmi nga, ba xam nga ne garmi nga, dangaa saf ba noppi ci suuf ci suuf. Mbay, ba xam nga ni garmi nga, xoolal dangaa saf ba noppi di war sa paral ci yow rek la am. Kii mooy Mbay, saf ba noppi di war sa paral ci yow rek la am. Waxaale ma loolu, saf ba noppi di war sa paral fii rek ngeen ne Aziz Dabala bu joxoñee nooy def ak moom ñëwal. Wax leen Aziz Dabala bu joxoñee nooy def ak moom. Ah Baba Gaye Ndiame ak mar xaas nag Seynabou borom barñi mbokkum yaayi Kalidou Kalidou Séeri Ndey Fatou la, waaye Ousmane Batura mooy borom Pikine. Ousmane Batura yaay borom Pikine. Wii ma xoolal tey la tey Ibu Ndim, waaye Wali Sarr kokoy borom Pikine. Wali Sarr yaay borom Pikine. E Wali Sarr mooy borom Pikine. Séeri Biram Ndo e mooy borom Pikine. Waaye Kalidou mooy Séeri Ndey Fatou. Kalidou Séeri Ndey Fatou. Mbokkum yaayu Baba Gaye Ndiame ak Mar Xaas nag Seynabou. Mbokkum yaayu Ndey Fatou borom Barñe ngoog. E mooy borom Jurbel. Kalidou yaay borom Jurbel. Kalidou yaay borom Jurbel. Ah ritama leel Ibu Ndim. Ibu Ndim duga ngay riitambale jógal joxal. E mbaya seen loxo ca kaw, seen loxo ay e ci digg bi. Ibu Ndim nu muy doxee, moo mbay mi nu muy doxee. Dawal cer jër ah coro coro. Waaw, loolu neex na.
Aziz Dabala ni nga nuyoowee am na solo.
Am na solo waay.
Jom loolu Ibou, gis nga Aziz fi mu génn ci nuyoo.
Ndaanaan la.
Nuyoo na lu am solo, moo nekk nag sunu gan gi nga xam ne moom moo ñu gunge ba 16h. Dinañ dem seeti sunu vente, mais balaa ñoo seeti sunu vente dañuy duggaat ci live bi comme ñun ñoo leen ko dig.
Waaw.
Ndax Ibou ni ma ngi nii mi ngi xool kër yi ñi ngi traversé, mi ngi gis message yi ñëw.
Dige bor la waaye ñàkk koo def war la.
Jeex na tàkk.
Wallaay ndeysaan, ba tax na ñoom itam dañoo bokk ci émission bi. Yéen ñi nga xam ni yéenay ñuy suivre en live ci Facebook bi, waaye itam di ko partager muy gën a yaatu, ndax ku ma xam-xam ma.
Ci mu yaatu ndax ku nekk mën cee jot fa tubaarakàlla, te ñoo leen ko waxoon ba tax na newoon naa la bu ñu ñëwaatee dañu koy laree. Waaye laataa ñoo dem di xooli suñu première vente, xanaa ñu comp ci rek.
Dañ ciy comp, mënul ñàkk.
Tubaarakàlla, buñ ci compees lëf may leen. Ñi ci des nag bu ñu dellusee rek mu gën cee neex. Waaw, tax ba tax na nag ki nga xam ne nii moom laay may 50 000 francs, muy 10 000. Moom itam gis nañu ko, nee na partagé naa, commenté naa, aimé naa. Moom mii nag nee na mayoon nañu ko fi 30 000 francs. Yàggul, nee na mayoon nañ ko 30 000 francs. Mais jotoon na ci, kontaan na bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag tey dama lay dàbbali fa tubaarakàlla, ndax nag yaa ko wax moo tax ñu koy defaat. May nañ la 50 000 francs, muy wuyoo ci turu Soxna Ngom. Soxna Ngom may nañ ko 50 000 francs, numéro bi 77 341 28 la ca topp, du ma ko wax. Ki nga xam ne itam moom laay mayaat, muy wuyoo ci turu Gora Ndiaye. Gora Ndiaye may nañu ko 50 000 francs, numéro bi di 70 742 52, waaw, 52 li ci topp mën naa koo bañ a wax balaa ñu koo sonal. Mbay, bu baaxee nga tànnaat rek ñaari nit ba ñett ñu may leen kenn ku nekk 50 000 francs. Bu ko defee ñu dem xooli suñu vente dellu si waat.
Waa Aïcha, mi ngi noonu. Kii nga xam ne moom laay njëkk a may, moom mi ngi numéro mi ngi commencé 77 477 88 li ci topp. Moom may naa ko 10 000 moom tamit. Maa ngi mayaat ki nga xam ne moo di AS. AS moom aussi tamit numéro téléphone am nekk 76 486 77 li ci topp. Moom aussi tamit may naa ko li nga xam ne moom moo di 10 000. Donc noonu lañ koy continuer ak yéen ba 16 heures. Fi mu toll nii nag, heure bi bu baax bi jotee, dañuy dem seetaan li nga xam ne moo di suñu première vente. Tey nag ñu ngi ci ànd ak complexe Awa Kandji. Complexe Awa Kandji coiffure mu mag bi nga xam ne moo nekk foofu noonu ci Parcelle. Dee ma.
Complexe Awa Kandji.
Waaw.
Lépp lu jëm ci wàllu bopp ak karaw ñoo ca mën.
Déedéet.
Complexe Awa Kandji.
Waaw.
Ñu ngi nekk fële ca Parcelles Assainies.
Wax nga dëgg.
Nee naa la ndaanaan yu baax yi ci réew mi yëpp fa la ñuy dem.
Loolu dëgg la.
Seeni tudd maquillage.
Loolu dëgg la.
Boo gisee xale bu jigéen bu génn rek ñu dal ko naan ku la maquillage, ku la doon faare, ku la ko jàppal ci biir wuy xale bi ñu te neex ay ku la maquillage, ku la doon faare, ku la ko jàppal ci biir ba xale bi ñu te sax ay ku la maquillage, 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 ku la sogo yooyo, ku la sogo yooyo complexe.
Yaa ngi dégg Ibou Ndim li ma dee ci suuf, li ma Ibou Ndim dee ci suuf ni moom laa bëgg yéen téléspectateurs yi nga xam yéen a toog seen kër ndax tabaski ari yéen aussi tamit xam naa ne soxla ngeen ko. Keneen toog fi mu toll nii plateau bi ñu ñii rek ñoo fi nekk. Am na keneen koo xam ne fi mu toll nii mi ngi yore régie fii ci biir télé, ci biir plateau bi. MD am na fii beneen MD. Nañ dem seetaan ki nga xam ne ñoom ñoo di waaw complexe.
Yorul régie de, car la yor, car bi la teg fii.
Benn car régie bi nekkoon ci kaw mi ngi nii gaare saa yi mi ngi laal fi beneen directam. Aïcha MD, ñu dem seetaan complexe Awa Kandji coiffure te ñëwaat.
Dal leen jàmm ci complexe Awa Kandji coiffure. Ñëpp dañu ko ràññee muy spécialiste di professionnel ci wàllu coiffure. Complexe bu mag, complexe bu am prestance, liggéey yu tendance, petite tête yu toog la lay defal, defal la coupe carré yu baax. Loo namm ci Kim Kardashian fekk ko ci complexe Awa Kandji. Pose greffage moo ca mën, coiffure moo ca mën. Xoolal ak am tëll. Complexe Awa Kandji la jógee de, moo ko laal ba mu baax. Kenn du madame Sarr Ami Kandji borom complexe bi. Lépp lu ngeen di wër ci produit de qualité fekk leen ko complexe Awa Kandji. Promotion bu mag.
Deux boules longueur 10, 22 000. Deux boules longueur 12, 25 000.
Xanaa neex coupe carré 40 000 francs. Cey Awa Kandji moom la réew mi waxtaanee de. Da ngeen bëgg xam fu mu ne Parcelles Assainies, jàpp leen ni moo fa teg tànk. Terrain ak apes ci wetu Brioche Dorée ba. Xam naa li ngeen bëgg, ma jox leen numéro am. Jëlal 77 698 48 53. Ay complexe Awa Kandji, madame Sarr kenn du yow, yow la ñëpp di joxoñ.